الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم حولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن هيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن هيوب.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ni ngeen ko xamee, tey mooy 14 février, di 14 fan ci weeru février. Mu nekk bis boo xamante ne xam ngeen ne dañu ci amal ak cant ci diggante Serigne Béthio ak Soxna Aïda Saliou Thioune. Moom Serigne Béthio, ci atum 2016, 14 fan ci weeru février, ca la waxoon Soxna Aïda Saliou Thioune ne ko: "Yaay, man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëggi jàpp ci man."
Li ma Serigne Saliou defal, ma di ko wax. Ay daa gi, ay daa gi maa ni mooy man mii maay moom. Jàpp ci Aïda mii mooy dëgg-dëgg jàpp ci man.
Loolee nag jural cantaako ni mboolem seen ak cant, ba tax na saa su bés bi dikkatee, ñoom dañ ciy amal ak cant. Ren nag, ni ngeen ko xamee, soxna si wootewul ak cant, maanaam ci nañ ko daan gisee, maanaam mbooloo mi dajaloo, ndax xam ngeen ne mbas mi dafee ne ba tey, te moom daa fonk lool digalu waa kër docteur. Waaye terewul mbokk taalibe yi ñu ngi koy màggal, di amal ak cant ci bés boobee. Ni ngeen ko gisee, gis ngeen bernde yi nga xamante ne buntam yi, soxna Adja Saliou Thioune, soxna Bator Saliou Thioune, amiram yi indi nañ ko fii ci kër gi, xeetu nag yeeg gileem yeeg ganaar, moom xeet yëpp gis nañ ko fii ngir màggal bés boobu. Waaye it ci bis bi niki tey, mbokk taalibe yi ña ngi ñëw boobaak léegi, tàmbale ko ci suba ci wàcce alxuraan. Nii yéen a ngi dégg xasida yi nga xam ne moom la soxna yi di jàng, di ko biral muy jëm ca kaw. Waaye it am na ci ñoo xamante ne dañoo ñëw ngir wéyal li nga xamante ne moo di liggéey bi, donte sax tey wootewuñu. Kon ñu ngi santaat bu baax soxna Aïda Saliou Thioune. Ñu tàmbali rek, bàyyi leen ngeen déglu li nga xamante ne moo di xasaayid yi te soxna yii di ay ndaw, di ay tuut tànk, di ko jàng fii ci kër soxna Bambi.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن هيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة لجملة المنايم، تبت الله من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تآخر وما بينهما. فهمني الحلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ليكشف العلوم نافعا واجعل عيالي من شقاء مانعا. اكشف لي الأسرار والهوامد يا خير من كشف سرا حامدا. لجم جميع ما هما تفرق لدى هدي من الخير وصف الخلدا لي لدى تفكر العظم يا ربي بكن وتعظم الخلم يا تلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشرى كل من يتوب ولي زواهرا أبي مع الهيوب. أبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ngeen ko déggee sànq, xasaayid yi soxna yi nga xamante ne ñaari maam Bousso yooyu jàng fi ay xasaayid yu kawe, ak ci suba li ngeen fi gis ci wàccee kaam yi, ñi nga xamante ne ay waxtaankat lañ, maanaam ñoom seen xam-xam daa màcc jëm ci li nga xamante ne moo di waxtaanee Serigne Touba, waxtaanee Serigne Saliou Mbacké, Serigne Béthio Thioune. Ñu dalal ki nga xamante ne moo di jëwriñ universel Serigne Saliou Samb. Serigne Saliou Samb, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay am nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp sunu jotaay bi, di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Béthio, di ñaanal Soxna Aïda Saliou mu yàgg fi te wér, ànd ko bunte bi ci barkeb Serigne Béthio.
Jëwriñ, tey gis nañ li nga xamante ne moo di 14 février bi, te bisub cant ci cantaakoon yi nga xamante ne ñoo ne ci yeesal gi, ci bépp cantaakoon. Ñu gis ne Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg Serigne Béthio woote wu ko, waaye gis nañ ñi nga xamante ne ñoo di cantaakoon yi, ni ñu fonkee bis bi ak ni ñu bëggee cant ci bis boobu. Tey lan mooy tey, lan lay tekki 14 février ci cantaakoon yi?
Waaw, jërëjëf Soxna Mbaye. 14 février de xam naa ab date la, waaye mbir mi ak cant la tudd. Cant gi nag li nu ciy sante, xew-xew boobu moo tombeek datu 14 février, waaye du jëmmi sax 14 février mooy cant gi, déedéet. Ndax ak cant ñetti mbir mooy daje ak cant mën a am. Imaam Malik settantal na ko ci biir alxuraan, moom la ñu tuddee asukkurul muxayyada, ndax daa am lu ñu tuddee asukkurul mutlaq ak sukkurul muxayyada. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, Imaamul Xasaali dafa wax ni ñett yi tax ak cant mën a am, bu njëkk bi mooy faaw day am kuy sant, waaye am lu muy sante mooy lu ñu ko defal, am nag ku muy sant mooy ku ko ko defal. Léegi nag faaw kon mu xam xéewal gi ñu ko defal, loolu la tudde mahrifatu nihami minal munhimi. Waaye bu xamee xéewal gi ba noppi, faaw day xam ci fan la xéewal gi jóge ngir mu xam fan lay joyale cant gi kon. Waaye day bég ca xéewal ga, mooy da koy neex, ndax nit bu fekkee li mu am neexu ko du ca sant. Moo tax loolu la tudde farax. Nee na loolu nag bu amee nag ci ngay doog a mën a jëf ak cant wax ko. 14 février xéewal gu rëy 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 da cee feeñ, jóge ci Serigne Béthio tàbbi ci jëmmi Soxna Aïda Saliou ji. Waaye yemul rek ci jëmmi Soxna Aïda Saliou ji, waaye tàbbi waale ci mbooleem cantaakoon boo xam ni Serigne Béthio boole na la ak moom ci yeesal gi. Loolu mooy lan? Man mii di wax ak yow amoon naa tawféex fekke ko. 2016 dañoo nekkoon ca Paris. Serigne Béthio jóge fii ci Sénégal dem di waajali 17 avril bi ni mu ko baaxooy defee. Bu màggal jubsee ak cantuk 17 avril gi, muy dem bitim réew di dajeek taalibe yi, di leen yeesal ak di ànd ak ñoom waajtaay wa. Nuy waajal nag cantuk 17 avril. Mu jóge fii, ma am tawféexi mu ànd ak man, ànd ak soxnaam su tedd sax, soxna Batoor Saliou, maa ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak soxna Adja. Waaye soxna Batoor la àndaloon ak man mii di dongam bi, ñu dem ca tukki boobee ñuy waajale 17 avril 2016. Booba soxna Aïda Saliou mi ngi ko bàyyi fii ci Sénégal, muy def ay tournée ci daara yi di ko liggéeyal ci mbooloo mi ni mu ko baaxoo di defee. Daa mës a doon jëwriñ, di jëwriñ universel, mës ta toog fu mës a nekk, day tëj ay këram, taal ay otoom, ànd ak mbokk taalibe yi ko sëriñ bi booleel, di wër réew mi ak bitim réew ci ndigalul Sëriñ Béthio, di ko liggéeyal ci taalibe yi. Loolu la mas di def. Sëriñ Béthio bàyyi ko ci liggéey boobu, ànd ak ñun dem France. 2016 googu nag, cant gi sëriñ bi woote woon ca këram ga ñuy wax Arancourt ca France, cant ga mi ngi tombeek bisub samedi. Samedi boobee yi moo tombé woon ak 14 février. Ba nuy cant ba toll ca njeextalu cant ga, mi ngi mel ne tey ci man la Sëriñ Béthio jël mbooloo mépp seere, daane bis ni tey ni ngeen seere ni Soxna Aïda Saliou def naa ko muy sama jëmm, mooy man maay moom, jàpp ci moom ay dëgg dëgg, jàpp ci man. Képp ku ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dana def lu ma neex.
Lépp lu Serigne Saliou defoon ci man, def naa ko ci moom. La ma Serigne Saliou waxoon, wax naa ko, te mooy yaay man may yow ja. Keroog sax bi mu ko waxee, soxna Aida yëgu ko, ndax moom mi ngi ci réew mi, yëgu sax li xew. Booba fekk na mi ngi ci diggante Linguère ak Jolof ci ndigalu Sëñ Béthio, doon dem ci taalibe yi di dem ak cant. Boobu guddi na lool, ndax foofa ak fii heure yi daa rawante. Soxna Batoor ma nga xam ne moo fa nekkoon di soxna Sëñ Béthio moo jël téléphone am woo ko, jot ko, daal di koy ndokkale. Soxna Aida na ko ci lan? Mu ne ko Sëñ Béthio kat wàcce na ay dogal ci yow, nee na bis ni tey yaay jëmmam, mooy yow ngay moom. Comme ñoom nin amee complicité rek, nga xam ne ñoom ay soppe lañu. Tax na sax mu ne ko waaye bàyyil tooñ ak yooyu, ndax ñoom Sëñ Béthio leen melal noonu nu mel. Mu ne ko déedéet, farce wu ma ne sëñ bi ko wax. Sëñ bi ne ko paas ma ko. Sëñ bi daal di jël téléphone bi ne ko waaw waaw, noonu la demee, dogali tàbbi na. Kon noonu la ko soxna Aida yëgee. Ñun mbooloo ma fekk woon cant ga ca France sax ñoo ko njëkk a yëg ci saahir. Kon loolu ay dogal la yoo xam ni day mel ne moom doonu ci benn sabab. Loolu yi dafa mat a xamle. Ah, nekkul ne dafa def dara wala daa ñëw ci circonstance wala nangam nangam, mu mel ne da koo propagande wala dara nangam. Déedéet, ba ko Sëñ Béthio def fekkewu ko. Te bu dee ci wàllu soxna sax, soxna Batoor moo fa nekkoon ak nun taalibeem yi. Ba mu ko defee ba noppi lan ko woo téléphone, moom yëgal ko ko, ndokkale ko.
Léegi mu tombeek bésu 14 février, di 14 fan ci weeru février. Waaye lu tax mu retenir date boobu? Maanaam Serigne Béthio li mu wax soxna Aida bëri na, li mu ko wax ci ay may, ci ay tawféex bëri na. Lu tax mu taamu ci boobu?
Ab xam-xam a tax, ndax lépp lu ko Sëñ Béthio mën a wax, lu loola rëy rëy ak lu loola kawe kawe, lépp daa dugg ci benn baat boobu. Keroog bi mu nee ko yaay man may yow, looloo dajalewaat lépp. Sëñ Béthio damaa mos a wax ne ma Sëñ Saliou may yi ma may yëpp li muy bari bari, ma ne ko waaw, mu ne ma yëpp daje na ci benn may. Ne ma ko la gis dem àjjana, ko la xam dem àjjana may la, ku jébbali ci yow am ngërëmul Yàlla may la, defal naa la dawaa mu sukkari may la, maxrajan may la, kun fa yakun may la, nangam ak nangam ak nangam, loolu lépp may la, sa guddi gu ne laytu xadar la may la. Daane ma waaye ba mu nee ma yaay man may yow, may googu moo symbolise may yëpp, ndax loolee lépp ca jëmmam ja la daje. Kon ba ma defee jëmmam ja ma doon ko laa doonaa la lu ma xam ak lees xamtikoon. Kon lépp nga ca biir loola. Kon soxna Aida Saliou, lu ko Sëñ Béthio mën a defal ci ay teraanga, man ko ko defal ci ay xéewal, li gën a rëy ci lim ko defal mooy def gi mu ko def muy jëmmam ji jomb ji. Ndax Sëñ Béthio, Serigne Saliou ko def jëmmam. Bi mu nee ko yaay man may yow, loolu mooy li gën a rëy ci li Sëñ Béthio defal soxna Aida, ndax loola moo ëmb lépp. Niki ni Sëñ Béthio ni woon li ma Sëñ Saliou defal lépp, li ci gën a rëy mooy def gi ma def jëmmam, ndax ca biir jëmmam ci la lépp nekk, ca la moomi lépp. Kon ba ma ko defee rek dara génnatu ko. Soxna Aida daal di yëg ni nag ab jaam bu ko boroomam defalee xéewal da ko caa war a sant, te ak cant nag daa bokk ca sart ya, da nga koy delloo ci cosaan la, ndax kullu shay'in yuraddu ila aslihi. Te cosaanul bis bi mi ngi tombé 14 février. Mi ngi mel ne Sëñ Béthio cantam gi gën a rëy gi muy sant Serigne Saliou mooy 17 avril. Waaye du dat ba lay sant de. Ana lan lay sante? Daje gi mu dajeeg Serigne Saliou ca watiir wa, ca toolu baayam ba. Mu daal di yëg ni bis boobu mooy ndey ja, mooy baay bi, mooy baa bi. Kon bu fekkoon ne cant gi day am garab, reen baa ngi noonu. Mu daal di bëgg a def cant googu muy cant symbole bi nag, nga xam ne mooy ndeyi cant gi. Ñëw ba ci Serigne Saliou ne ko bis bi ma daje woon ak yow day Mbàkke, su ma ko xamoon def ko muy sama cant gi ma gën a fonk. Sëñ Saliou ko leeral ne ko ba guerre ba jeexee ba ca déwén sa la. Sëñ Saliou ko leeral ne ko 17 avril la. Mu ne da ngay defe ne dat ba la ngi sant. Déedéet, la xew ca dat ba, xew-xew boobu mooy xéewal gi muy sante. Wa in tahuddu nihmatallahi la tuhsuha, an nihmatu in sukkirat xarrat wa nammat, wa in kufirat farrat wa abat, fatala la in sakartum la asidanakum, wala in kafartum inna hasabi la sadid, nihmatan min hindina kasaalika najzi man sakara. Alxuraan a ko wax. Ak cant da ngay yëg xéewal gi la Yàlla defal, ngay sante Yàlla ci xéewal ga. Xéewal googu yi nag, waxtu wala ko Yàllay jox ak bis ba mu la koy jox, nga def ko muy symbole sa cant. 14 février ñu bari dañ koy dégg, am na sax yuñ ciy wax ak nangam. Déedéet, ñun loolu sax nit ñee koy wax, ñu doog koo yëg nun. Soxna Aida, li ko Sëñ Béthio defal ci bis bi ba mu ciy sant, bu fekkoon ni 4 avril la ko defal, cant gi 4 avril lay doon. Bu fekkoon ne le 2 juin la ko defal, le 2 juin mooy doon cant gi. Bu fekkoon 19 mars la, kon cant gi 19 mars lay doon. Ndax du dat li muy sante moo daje 14 février, waaye du 14 février gi àddina xam. Déedéet, soxna Aida, waxuma la moom, waaye noonu dongo yi sax weesu nañ loolu. Léeg-léeg na nga gis koo xam ne day ñàkk xam-xam, ñàkk sax intelligence sax lay wax, ndax xam-xam sax sori na ba day dégg ñu naan 14 février moom xawma Saint-Valentin nangam nangam, kooku daa xamut. Gis nga, ñun li ñuy sante moo fekk si date bi, waaye ñun dakkunu dat ngir di ci sant. Déedéet, li xew ci 14 février ñu di ko sante, Serigne Saliou moo dogal xew-xew bi tombé 14 février. Waaye ba ko Sëñ Béthio def ci saahir sax, da jéematu xool ban date la. Dogal bee wàcc, mu daal di koy def. Tey jii nii nag, xam nga nu mel, mi ngi mel ne weeru koor. Weeru koor bu daje woon ak février.
Ki jàpp ne 14 février lu ci waay def daa am na neen nu muy tudd, waaye du doon mbirum Yàlla. Xanaa weeru koor kon bu daje woon ak 14 février, 14e jour bi kenn du woor. Xanaa boo waree kon da ngay màggal ay Saint-Valentin yooyu? Déedéet, daa fekk ne kay dat baa fekk si koor gi. Xanaa bisub àjjuma kon bu daje woon ak 14 février kenn du julli ji? Moo kon xanaa tabaski bu daje woon ak 14 février kenn du rendim xar? Bu doon korite nag xanaa kon kenn du defa feet gi? Loolu ñàkk xam-xam la. Déedéet, ñun santuñ ci ay dat ak ay li xew ci, déedéet, li xew ci dat bi, xew-xew bi mooy cant gi. Loolu xéewalu Yàlla la, te Yàlla daa digle ni su ma la defalee ab xéewal yow jàmm bi da nga ma ciy sant. Moom laa jàng léegi ci aay yi Sëñ Tuubaa ko firi. Nee na soo ko jëree sant, xéewal ga day yokk te day dolliku te day sax. Waaye nee na boo ko ci dul sant, xéewal ga day wàññiku te day alak borom. Daal di jàng aaya boobu de: la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna asaabi la sadid. Mu daal di yëg ni nag lii ko Sëñ Béthio defal jomb na ko, ndax doon jëmmam jaa jombe, kenn mënu ko liggéey. Man mii la ne woon li xew sama diggante ak Soxna Aida ba ma wax ko wax ji, ma ne ko waaw. Mu ne ma ba jàppoo ni leen na ko maye? Ma ne ko xawma ci dara kee cuun. Mu ne ma pëstéefam de kenn wérante wu ko. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma ndax mbooloo mii ñëpp a xam ni pëstéef kenn dabu ko ci. Pëstéef a tax moo njëkk a takk 100 millions yu bokk ak buum moom mbooloom jox Sëñ Béthio ci màggalu Sëñ Tuubaa gi. Moo njëkk a takk 300 millions yu bokk ak buum jox Sëñ Béthio ci màggal gi. Moo ko njëkk a takk 1 milliard, moo ko njëkk a jox ci cantu 17 avril gi, moo ko njëkk a jox ci àddiya. Kon kooku daa mas a doon jàmbaar. Sëñ Béthio ne ma pëstéefam kenn werante wu ko. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma cofeelam it kenn werante wu ko. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ak taalibeem it kenn werante wu ko. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma waaye loolee lépp mënta maye li ma ko wax. Ne ma li ma ko wax dogali Serigne Saliou yu dox sama digg ak moom la. Daane loolu ay dogal la. Léegi nag dogal yooyu nag Yàlla dogal ci moom muy xéewal googu, loolu lay sante. Waaye nag ndekete cant gi yëmut ci moom. Cant gi dëgg-dëgg nun ñoo ko moom, nun taalibe yi.
Parce que loolu lañ wane, gis nañ berne yi nga xamante ne wala boog xeet yi nga xamante ne buntam yi ak amiram yeeg mbokku taalibe yi indi nañ ko. Waaye polémique bi du bu weesoo rek ci bis bi nga xamante ne dafa méngoog bis bi ñuy màggal bëggante fii ci Sénégal ak ci yeneen réew. Dafa ne maay yaay, man maay yow, koo xam ne soxna la, te it nekkul moom kese mooy soxnaam, du it moom kese mooy taalibeem. Xëy na jàmbaar yi tamit boobu ca boobu jamono bëri nañ.
Waaw, xam nga Soxna Aida, li tax Sëñ Béthio def ko jëmmam, ku dul Sëñ Béthio xamoo ko. Du doon gim doon soxna, du doon gim doon nangam ak nangam, déedéet. Nee na ma ay dogali Yàlla la. Sëñ Béthio nee na bu doon yëfi nit yi, nit ñi xalaat naan ay soxna ak soxna sonda ak soxna so nangam ak ki nangam, nee na ma loolu fitu nit mënu ko def. Nee ma dogal bu xasee wàcc day lëkkaloo ki sew-sew nag, waaye loolu fan ko dogale foofu ak jur sax dafa xewut. Waxuma laa nag ay takkante ki dooni soxna ki borom kër. Mbirum Serigne Saliou woo Sëñ Béthio, Sëñ Saliou ko ne woon defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci, àddina nekku ci, lépp Serigne Touba. Noonu nag dañoo gëm wax jooju, donte xamuñu ko, gëm nañ ni Sëñ Béthio lu mu wax waxi Serigne Saliou, mënta wax lu Serigne Saliou andut, mënta def lu Serigne Saliou andut, ndax Serigne Saliou moo ko garanté. Te ku toll ni Serigne Saliou yi boo demee bay garanté jëmm ci ne ko loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, day fekk nga mën a xam lim nar a wax lépp lan la, nga mën a xam lim nar a jëf lépp lan la. Ndax bu fekkee ni mënoo xam waxam ak i jëfam fa mu tàmbaleeg fa mu yem, kon boo garanté ay waxam ak i jëfam def ko say wax ak say jëf, boo waxee looxuwut baa mu def lu defuwut, day mel ni yëfi day delluwaat ci yow. Te loolu jomm na Serigne Saliou. Serigne Saliou moom lu waaye gàtt gàtt xam-xam ci moom xam nga ne doomi Serigne Touba la, te doomi Serigne Touba rek ci la ak mat commencé. Mun naa alayya wal awlaadi la wax, bil hilmi wal xamali wal irsaadi. Yàllaa ma xéewale man Serigne Touba, man ak samay doom dañuy xam tey jëfi sunub xam-xam ba noppi jub di jubal. Kon doomi Serigne Touba moom Yàllaa ko waajal. Kon Serigne Saliou boo xamul ne mooy Serigne Touba yi, doomi Serigne Touba la. Kon ku muy garanté banaan la loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, daa fekk mënutoo wax lu juunu, mënutoo def lu juunu, te loolu lam doon dëgg-dëgg sa xelum doomu aadama mënu ko xam. Soxna Aida Saliou nag, Serigne Béthio daa rëy ci moom, ndax moo dib sëriñam, mooy yaakaaram tey ak ëllëg. Nee na sax mooy boroomam, ñu nit moonu moom, ndax Serigne Saliou moo na waxoon nañu sëb sëriñ bu ma teeb sëriñ yëgal ni moo dox sa diggante ak sa borom, li fekk jàpp boo ko sa borom nag doo ca jariñu. Sëriñ Tuubaa jàngale ko ne innal murida isa arada lintifaahu yaxtaqidu fii sayqihi daane waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Murid pour mu jariñu cib sëriñam day fas cib xolam ni moo dox diggam ak boromam, kon da koy jàpp ni boromam. Wakkun la da sayxi kal mamluki tablux bihi darajatal muluki. Pour nga am njariñ ci sa kanamu sëriñ da nga yëg ne moo la moom, nga def ab jaamam ci kanamam. Kon moom li muy wax tawhiid la. Sëñ Béthio mooy sama borom, daan naan sama borom sunu borom, loolu ko xam tasawuf xam mbirum ak taalibe doo ko werante. Waxuma laa nag la ca ginnaaw nag moom nga xam ne weesu na loolu. Waaye Sëñ Béthio moom i kàddoom rëy ci moom, Sëñ Béthio moom i mu xam waxam nu mu peese ci moom, mu yëg ni kon loolu yi ak cant da ko caa war. Nun taalibe yi boo gisee ñun ñëpp ñu maase di ki sant, wax nga ko soxna si woote wu ko, waaye ak cant woote gi symbole la rek. Ak cant Sëñ Saliou la ko jàngale, danay cant ren di bernde, Togg ñam bu bari te neex di ko séddale, doo ci am xejj ak seen bég. Yow mi koy def jubloo bégle boo koy joxee. La ca topp kay mooy xanaa bu mbooloo ma dajee nga doog a taxaw wax la la Yàlla defal. Waaye ak cant boo xasee ren di defe ko nii, sant nga. Mu daan ne taalibe yi fu waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, na nga ren di bernde yow ak sa njaboot ak ña nga dëkkal, ngeen jëmmal cant gi ci jëmmi Sëriñ Béthio ci xéewal gii mënu defal. Noonu la ko defal, ndax nun dañoo amul ku dul Sëriñ Béthio, moom lañ yaakaar rek àdduna ak alaxira. Lu mu doon mooma moo ne dimbali ndimbal loo xam ni xam na ni ku dul moom lott nga ni ci mën noo dimbalee noonu. La Sëriñ Tuubaa ne woon wa an laa taruma faidatan li xayrihi, ngir nga jariñ ci sab sëriñ da nga yëg ni sa njariñ tey ak ëllëg ci loxoom la nekk, mënatoo jariñoo feneen fudul fa moom. Ñun yëg nañ ko suñu digg ak Sëriñ Béthio, danoo jariñ tey jii njariñ lool moo tax am nañ yaqiin ci njariñ lim nuy jariñ ëllëg yomal xiyaam dootu àggagun ca. Ñun mënunoo dund sans Sëriñ Béthio. Te nag Sëriñ Saliou xamal ne nu mbirum Sëriñ Béthio fii ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem day dem, kon mënta faatu. Comme tey jii gëm nañ ko, waaye tey jii nii de bu làqoon jëmmam te waxuñu fu mu ne, waxuñu fu mu féete, kenn duñu gën a jommi ñun. Waaye ñun ñii la Sëriñ Béthio defal tawféex, mbir mu mel ni nenu bu ma nee war moom mii ngeen war a gis mooy dëgg dëgg sama jëmm. Kon jëmmi Soxna Aida ñun la ko Sëriñ Béthio defal ngir ñoŋal sunu taalibe, téyel nañu ko nag. Sëriñ Béthio defal nañu ci tawféex gu toll ni ñi ngi dundale sunu taalibe ci moom te tey la gën a yokk, ñi ngi dundale sunu cofeel ci moom te tey la gën a yokk. Liggéeyub Sëriñ Béthio bi téye na ko téyin woo xam ni téyewaale nu ñun ñi nekk ci biir liggéey bi, téyeyin woo xam ni ku dul Sëriñ Béthio lott nga ci mënoon koo téyee noonu, waaye day dëgg-dëgg jëmmam. Kon wax ji du wax rek, jëf la jun annoncé. Sëriñ Béthio da ko wax def, def naa la ngay sama jëmm la ko wax. Lam def nag da koo annoncé wax ko, waaye ay résultat moo koy wane. Sëriñ Béthio lim doonoon ci saahir daa am luñ ca xam, mooy Sëriñ Béthio cantaakoon bu mag bi, Sëriñ Béthio borom bernde yi, Sëriñ Béthio borom liggéey bu rëy bi muy sant Serigne Saliou, Sëriñ Béthio borom jëf ju jombe ji, Sëriñ Béthio mooy ki yor njariñ di jëriñ ay taalibeem, Sëriñ Béthio mooy defarekat bi biy defar nit ñi, Sëriñ Béthio mooy xettalikat bi fekk bandi wayu koo xam ne mëntoon a xam Yàlla, doonutoon yittee, mu tàbbal ko ci biir Yàlla, def ci xolam bi bëgg Sëriñ Tuubaa. Moo daa fekk koo xam ne day fo, daanaka mbiri àddinaa ko ñor, seytaane mën na ko, mu jël ko fuut ba mu set, def ci moom Serigne Touba, def ci moom alxuraan, def ci moom xasaayid. Kooko doon jàmbaari Serigne Touba joo xam ne day jaayante di jëfal Serigne Touba. Soxna Aida Saliou nag li ko Sëriñ Béthio wax daa firi ko ci jëmmam ji li muy gàtt gàtt na diggante 2019 ak léegi yàggagut, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye li muy gàtt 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 ay jëfam daa wane ni li Sëriñ Béthio ne mooy dëgg dëgg sama jëmm, te teyam ju ne day gàccal démbam feeñ na ci moom. Yaay gën a gaaw la, yaay gën a neex la. Si Soxna Aida Saliou liggéeyub Sëriñ Béthio bii bu fekkee ni ba ko ko Sëriñ Béthio yi jox di ko def jëmmam benn la ko bàyyi woon, yóbbu na ko fukk, te loolu addinaa ko seere. Cant gi tey la gën a yokk, jëf ji tey la gën a yokk, màggal gi lu ko Sëriñ Béthio daan def li muy rëy rëy rëy, Soxna Aida Saliou ful na ko ay yoon. Gàmm gi lu ko Sëriñ Béthio daan def li muy rëy rëy, Soxna Aida Saliou ful na ko ay yoon. Cantuk bi Sud Afrique yi lu ko Sëriñ Béthio daan def li mu daan rëy rëy, Soxna Aida Saliou ful na ko ay yoon. Waaye xasaayid yii Sëriñ Saliou digal na nun taalibe yi ne Sëriñ Béthio nanu ko digal nu fonk ko. Liggéey ba fu ko soxna Sëriñ Béthio bàyyi woon, Soxna Aida Saliou ful na ko fu raw foofa. Tey la mokkal gi gën a bari, tey la gën a gaaw, gone gi gën a tuuti, borom 6 at yi, 5 at, góor ak jigéen, réew mi ak bitim réew nag, nga xam ne bitim réew la gën a jafee, ñoo xam ne fa lañ juddoo yaroo fa ak doom doon doomi réew ma, donte ay sénégalais leen a jur. Waaye liggéeyub Soxna Aida tax ñuy mokkal Mafatihul Jinaan, di mokkal bay mokkal Jaalibatul Maraaxib. Fi ñu toll nii actuellement kuréel bi yëpp astaghfirullah bihi la ñuy jongante ci ak mokkal, ñëpp a koy mokkal, góor ak jigéen. Mat la bu sifaay lañ jóge, ginnaaw bi ñu jógee ci ndigalul Muxaddamaatul Amda, noonu la ñuy mokkale bay mokkal Minanul Baaxil Xaddiim, am ca sax ñuy mokkal Nuuru Daarayni ci ay gone yu ndaw. Waaye noonu lañ fiy jàngi alxuraan itam, bit bu set li ñuy durus ci ay kaamil, di ko durus ci ay xasiida, di ko addi Yàlla Sëriñ Béthio, liggéey bi mos fa àgg. Kon liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Béthio da koo mas a def muy alxuraan ji, xasaayid yi, Soxna Aida Saliou diggante bi li muy gàtt gàtt ful na liggéey bi yóbbu ko foo xam ni xel mënu ko woon a xalaat lu dul nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw. Teyam dina day gàccal dimbam. Te Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou woone mbiram daa lëkkaloo mbirum Sëriñ Tuubaa. Li fi ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem, mbiram di wéy, ndax madda illa ya madadan li yuxlidu fataabati nafsu wa taabal xaladu, ne ko mbubbum Sëriñ Tuubaa la woon, solal nan la ko. Loolee nag résultat yooyu nag Soxna Aida dolli ci toggi ajjumaam yi nga xam ni mooy cant gi, ndax dañ koy def bisub ajjuma, waaye ak cant la. Tombeel gi mi tombeek ajjuma moo tax ñu koy dàkkante la toggi ajjuma, waaye cantuk ajjuma ji la, comme nañ daan waxee cantuk samedi gi. Ajjuma gu jot mu bernde ci liimi nag yoo xam ne kenn mënu laa wax lim ba, ci ay giléem, ci ay xar, ba ci ay ginaar, waaye ñam wu saf suukar wa, ba ci café, ba ci lépp lu muy àndal, àdduna nga koy gis, yéen a ngi koy génne saa su nekk. Waaye di ko tisaare ci réew mi ba daanaka daj na réew mi tamit, bu set tànk yi day gën a jëm kanam, te loola dolli ko ci liggéey bi ko Sëriñ Béthio jox, te dara laalu ci suuf, kanam kanam rek.
Loola nag day wane ne kon la ko Sëñ Béthio ne woon yaay man may yow ci bis bii di 14 février, ba tax ñu di ko fàttaliku, muy def gum def jëmmam ci moom, def li Sëñ Saliou defoon ci moom. Loolu du ay wax rek, waaye wax ju firiku la ba àddinaa xam ne loolu firiku na. Loolu yi nag lay sant Sëriñ Béthio, nun ñii nu ànd di ko ko santale, te yëg ni it kenn ëppale woonu ci cant gi, ndax ñun ñii la Sëñ Béthio bëgg a ñoŋal sunu taalibe, ndax ab taalibe mënta ñoŋal ak taalibeem te amatul sëriñ, te sëriñ matul sëriñ faaw nga am ko ci yoonu Yàlla mu lay womat. Tey jii buñ xëyoon gisatuñu Sëñ Béthio te xam na ne du fi jóge, ñooy gën a sonn, ndax dañuy làmbatu rek di dem ci garab gi, daana fa toog ak daana romb feeg di wër di barkeelu. Waaye Sëñ Béthio coono boobu la nu teggil. Dane nu ngeen ma gisatul rek fii la. Kon nun ñi ñoo moom cant gi.
Ci sëñ Sall dañuy terminer rek ak ci jëf jooju ngay wax, parce que gis nañ ne ni nga ko waxee cantu vendredi yi, loolu li nga ci expliqué doy na sëkk, waaye dafa soriwul ak li nga xamante ne moo di 14 février, parce que cant googu chaque vendredi la, waaye ñaari bis daanaka dox ci diggante bi. Waaye duñu tëj te waxuñu ci jëfu mbokku taalibe yi, rawatina suñu ndey yu tedd yi, jëf ji nga xamante ne indi nañ ko ci biir kër gi, dàq seeni nag, seeni gileem, seeni xeet. Tey loolu ndax day firndeel ba tey rek li nga doon wax mooy yaay man maa yow, yaay gën a gaaw la it, yaay gën a neex la.
Waaw, day firiwaat jëfi Sëriñ Béthio ji rek. Kullu sunhatin dalilatun ala saniha, Sëriñ Tuubaa ko wax. Nee na jëf joo gis doole ja la muy tegtale mooy doole ko ko jëf. Taalibe yu gëm seeni xol nangu fees dell ak cofeel, bëgg la ba gëmewun la, loo joxoñ ñu dagg ko, di la diglu te digluwun ko dul yow, lu ñu am yow lañ ko yéene, lu la jox xeeb ko, buñ la gisee tuub tey jooy, boo leen tiflee seen aajo faju. Loolu yi darul ay caaxaan, mbirum Sëriñ Tuubaa la. Loolu la Sëñ Béthio def. Mbooloo mii Sëñ Béthio daa noppi ci ñoom, noppi goo xam ne seen xol yi ku dul Sëriñ Béthio da cee nekkul. Fii nu toll taalibe Soxna Aida yii, ni nu bëggee Soxna Aida, ni nu ko bëggee, ni nu ko gëmee, ni nu amee ci moom cofeel, ni nu ko doyloowee, ni mu leen doyee tey ak ëllëg, loolu Sëriñ Béthio ko def. Gisuñu laneen lu dul moom, jéemanoo diglu lu dul moom, doy noonu doy goo xam ne fi ne lu waay yor yéene nañ la ko, te buñ sañoon it muy njariñ nga jariñoo ko, waaye yitt woowu ne lu dul jëmmam ji, ndax li nu ci Sëriñ Béthio wax danoo doy sëkk. Loolu nag moo feeñ ci taalibe yi fi mu toll nii. Taalibe yii ni nuy defee, boo xamul mbirum Sëriñ Tuubaa sax dalay jaaxal. Wax nga ko, ajjuma lan daaneel cant gi ak cant gi ni mu toll, samedi moo ci topp, dimanche, tey la altine. Waaye dafa mel ni ña jëfoon ajjuma ja da nga naan xanaa du ñooma ñoo jëfaat cant gi, jëfin woo xam ni da nga ca yëg ni ñii day sonnunu, ñii day lottunu, waaye ñii xam nga ni yërëmtalu wunu, waaye ñii Sëriñ Béthio da leen a dimbali.
Te sang bi woote wu ko.
Woote wu ko. Moom ay taalibe, dama laa bëgg a yëgal dara nag. Taalibe yu nangu moom gëm sopp, lu ñu am jox la, loo joxoñ ñu dagg ko, bëgg la ba gëmewul la, araamul sibeesu ko. Ku man da nga koy def rek. Sëñ Béthio moom daa man daa di koy def. Kon lii jëfi Sëriñ Béthio lay tegtale, lii man manu Sëriñ Béthio lay tegtale. Moo tax sunu waajoo ji la àddina xamul, kooku amul morom. Kooku la Sëriñ Saliou def càppacoli, kooku la Sëriñ Saliou ber, kooku la Sëriñ Saliou wane kattanam. Kooku nag kattan gi Sëriñ Saliou def ci moom ak man-man boobu la tàmbalee firil àddina ci jëmmi Soxna Aida mii. Soxna Aida ku dul Sëriñ Béthio mënu koo def, waaye Soxna Aida lii mu takkool ku dul Sëriñ Béthio mënu koo takkalee kenn. Waaye Soxna Aida mbooloo mi nii nu àndeek moom, ku dul Sëriñ Béthio mënoo def jëmm jun àndeek moom nii. Te saa suñu xëyee nag cofeel gi day yokk. Maa ngi lay seeree nun taalibe yëpp sunu cofeel daa yokk ci moom, ngëm gi yokku na, pas-pas bi yokku na, ñoo ngi koy bégee, sunu xol sedd na ci moom. Boo xamoon ni mu nu neexee fi mu ne na bég rek. Te loolu taalibe yëpp a ci maase, saa yu nu xëyee cofeel gi day gën di yokk. Barki Sëriñ Tuubaa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, moo tax yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Sall Samb.
14 février bi bésu cofeel baa ngi, bés bi tax fu nu tollu saxoo naa la jaraw lakk.
Bis bi tax fu ñu tollu saxoo naa la.